Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte mais aussi di am kontante saa boo xam ni ñi ngi jàkkaarloog yéen ci kii bu nekk samedi bu jot ci waxtu wi. Ñuy nuyu sénégalais yi nga xam ni ñi ngi ñuy déglu, nekk ci biir réew ak bitim réew. Ñi ngi am ci ñépp li ñuy tuddee mbégte ak kontante ak bànneex bu wér ci ànd bi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak ñun. Di nuyu sénégalais yi nekk bitim réew, nga xam ni saa su ne ñi ngi ñuy bégee. Loolu nekk loo xam ni lu am solo la, ñu leen ci sant, di leen gërëm, di rafetlu ànd bi ñuy ànd ak ñun, parce que c'est très important. Ànd bi rafet na te it am nañ ci mbégte bu baax a baax. Mbokk yi, tey dinañ waxtaane ay mbir yoo xamante ni bi ay mbir yu am solo la. Daañu waxtaane lu jëm ci mbiru Ameth Ndoye mi nga xamante ni bi mi ngi ci ay jafeñ-jafeñ. Ñu koy ñaanal Yàlla sunu boroom génne ko ci xat-xat yi nga xamante ni ci la ne. Mais aussi dinañ waxtaane Barthélémy Dias mi nga xam ni nee na dafa woote ab challenge pour tur bi nga xamante ni bi nee na moom la kéréel Ousmane Sonko ngir ñu defal ko ci ay way ba mu digge ci ab xaalis. Daañu waxtaane président de la République. Ku ne xam na ni génn na démb yëkkati ay kàddu yu am solo jagleel ko askanu Sénégal jëm ci mbiru yu bari, waaye daañu ñëw waxtaane li jëm ci mbirum Samba Ndiaye, xalaat bi nga xam ni moom la ci président wax ak li nga xam ni moom la ci yëkkati. Daañu ñëwaat encore une fois ci ki nga xam ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ni bi xale yi bindee seen pétition tontu na leen. Waaye daañu ñëw ak yéen ci vidéo bu yàgg boo xam ni waxoon na wax joo xamante ni méngoo naag tey li xew. Kon lii mooy li nga xam ni ci lañ war a waxtaan ci émission bi nga xamante ni bii moom lañ war a amal tey. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy tàmbalee mbir mi ci ki nga xam ni mooy Ameth Ndoye. Ginnaaw bi mu amaleen teg yoon ay jafeñ-jafeñ ba yoon teg ko loxo, def na ab audio boo xam ni sànni na ko ci pénc mi ngir dalal xelu ñi nga xamante ni bi ñooy ay soppeem, waxit li nga xam ni mooy ay bëgg-bëggam ak ay gis-gisam. Ñu déglu audio Ameth Ndoye soog a ñëw joxe sunu xalaat. Je vous en prie.
Man la Ameth Ndoye, dama profité pour audio leen balaa ñuy jël téléphone bi. Li tax ma ne naa leen audio, sama xel dafa dem ci yéen. Yéen laa gën a xalaat te Yàlla xam na ko. Xalaatuma sama bopp, yéen laa xalaat te yéen laay ñaan ngeen dëgër. Bu leen nooy, bu leen wone ñàkk fayda, bu leen wone gàcce, bu leen wane rus ba nit di jaare ci lii di leen yàpp. Waaw, sant Yàlla ba fekk ñu ma ci lu bon, sant Yàlla ba tudd ñu ma ci mbiru jigéen, sant Yàlla ba du alalu jàmbur. Waaw, sant Yàlla bu baax. Ma leen di ñaan tamit ngeen sant Yàlla, ñu àndandoo cant ko cant gu wér, ndax mënoon naa doon leneen, mënoon nañ maa defaral bomb sama oto, mënoon nañ maa piéger ci leneen, mënoon nañ maa def leneen ak leneen ak leneen. Tey bu ñu demee ba ma tala wax ak yéen, sant Yàlla képp la. Waaw, nañu sant bu baax a baax, Man daal sérénité ak dal ak dëgër daal laa leen di ñaan. Waaw, bu kenn yox yoxi, bu kenn tiit, bu kenn ragal. Incha Allahu rabbi, nous allons nous sortir vainqueur, waaw, dans cette histoire. Yàlla xam na ko. Man dama ñaan Yàlla ñii bés buñ fiy jóge wala jëmmi jamono suñuy sët buñ fi ñëwee, man ma bokk ci ñiy bind histoire ne bokkoon naa ci ñi leen di xeex, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Ameth Ndoye yëkkati. Mu ni mi ngi dalal xelu ñi nga xam ni ñooy ay soppeem, mi ngi dalal xelu ñi nga xam ni ñooy ay jegeñaaleem. Wax na ne mënoon naa doon ci alalu jàmbur, way laa mu doon ci jigéen, wala mu doon ci leneen ak leneen, waaye yooyu yëpp du ci benn. Muy kàddu yi nga xam ni moom la Ameth Ndoye yëkkati. Ameth Ndoye, boo ko dégloo muy wax, dafa mel ni ku ñu jàpp ci wàllu ay propos politique am, ay gis-gisam ak ay xalaatam yu muy wax ci pénc mi. Foofu la mel ni fa la yóbbu mbir yi, te mbir yi wuuteeg lool liñ ñu présenté ak li muy def ci audio bi, mel ni guddi ak bëccëg, mel ni guddi ak bëccëg. C'est parce que moom Ameth Ndoye dafa def accident, dafa def choc. Bi mu defee choc, ñu koy constaté, laaj ko permis, mu joxe attestation. Bi mu joxee attestation, ñu wax ko ngir mu jëli ji permis, ba tey kenn gisu ko. Ameth Ndoye jëli ji wut permis bi, wëlbatiku moom Ameth Ndoye dem di def ab interview moom ak di def seen point de presse moom ak ñoom Cheikh Yérim Seck, ñu jël ko di xeexee problème boo xamante ni bii du problème politique, mais problème mu nit la koo xam ni dafay dawal sans pour autant que mu am permis de conduire. Nee na jàpp ñu ko ci alalu jàmbur, waaye dañ ne numéro bi nekk ci attestation bi permis jàmbur la, keneen a moom permis bi. Loolu alalu jàmbur la parce que numéro boobu moomoo ko. Bu fekkonte ni moom moo ko moom, du am problème. Ameth Ndoye dafa bëgg a orienté yëf yi comme moom ak ñoom Cheikh Yérim Seck niñ ko defee, bëgg a mel ni seeni propos politique moo leen indil jafe-jafe, te tout à fait contraire, nekkul ni seeni propos politique moo leen indil benn jafe-jafe. Dañoo am lante jafe-jafe ak yoon, bëgg ko politiser, te loolu mënul nekk. C'est parce que gendarmerie ngeen amal tel problème, parce que da ngeen a amut këyit goo xamante ni gii da nga ko war a am laataan ngay dawal, te këyit googu yoroo ko. Di wax site internet yi aussi tamit, parfois bu problème yu mel ni amee, nañu moytu di laaj mbokk yi, parce que souvent laaj gi ngay laaj mbokk yi dafay indi ay jiixi jaaxa, day gën a indi ay jiixi jaaxa. Yaayu Ameth Ndoye nag, dégg naa ko mu wax wax ju responsable, mu nekk wax joo xam ni waxu kilifa la, ne lii bu ko kenn jël di ci di ko ci di xeex. Waaw, parce que jamono jiñ toll ni Ameth Ndoye li mu war a def mooy jéggulu, mais amul fii luñ fi mën a xeex. Erreur bi sa erreur la, yaa def ak njuumte. Donc boo bëggee jël yëf yi yóbbu ko ci côté politique, mënul nekk. Kan nga amal problème? Ab sénégalais nga amal accident, ñu laaj la ndax kay këyit yi nga xamante ni kii moom nga war a yor pour dawal oto bi, ndax am nga ko. Nga joxe ab attestation. Attestation bi nga xam ni moom nga joxe, numéro bi ci nekk doonut sa tur, moom moo nekk ca permis ba. Lii dafa nekk loo xamante ni lu garaaw la, te sénégalais yépp xam nañ yëf yi ni mu demee. Du lenn politique loo xamante ni bii mën nga ko politiser. Kenn jàpp la ndax dafa am kàddu yoo xam ne bii yëkkati nga ko, mu am ku ci mer ba tax ñu yóbbu la ci yoon. Déedéet, accident la. Kon bul jéem a jouer le jeu di jéem a Nax sa bopp. Lii munoo nax kenn, sa bopp rek ay nax. Kenn yéenewu la fa nga ne ñu jàpp la dugal la ci kaso, kenn yéenewu ko. Waaye nag li ngay def nii day tax nit ñi mere la, parce que juum lenn la. Da ngay nangu d'abord sa erreur ne def nga njuumte, pour bu ëllëgee nga mën a moytu njuumte loolu. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg. Mais Sénégal yi boo leen jéemee nax, dañ lay far sax jéppi. Am na ñoo xam ne mënoon nañu am sax yërmande, dootuñ la yërëm. C'est parce que lan? Dañ naan lu tax nanguwul li am, nangu ni moom moo def naka njuum na. Il faut reconnaître say erreurs pour avancer. Lii mooy li nga xamante ni bii moom lañ doon wax ci Ameth Ndoye, di ko ñaanal xat-xat yi mu ne, sunu borom Yàlla na ko ci génne ba mu delluwaat ci njabootam. Parce que gis nga doomu aadama, sa lépp moomoo ko, dafa am loo am, am sa njaboot lu ma am. Bi ma gisee say sœur, say frère, sa jabar, vraiment ñu wax, mu nekk loo xamante ni bii triste na tey, ki metti na. Ñi ngi lay ñaanal, mais nag nangul ni juum nga, parce que wax dëgg fa Yàlla, loolu mooy li nga xamante ni bii moo lay jàppale. Jërëjëf mbokk yi ak xarit yi, dañuy déglu ki nga xam ni mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias dafa yëkkati ay kàddu wax ni dafa lancé benn challenge. Ban challenge la lancé? Ñu déglu Barthélémy Dias soog a ñëw. Je vous en prie.
Ci ngeen ma jégal ci kàddu yi sax, foog ma lancer challenge xale yi, parce que tey politique tamit, politique TikTok am na solo. Dinaa laaj élément Bart ak xale yu nekk ak ñun, nañu lancer benn challenge ci mi premier prix dinañ ko jox 500 000, deuxième prix dinañ ko jox 300 000, dernier prix bi dinañ ko jox 200 000. Ngeen wutal ñu benn son de campagne, ngeen wutal ñu benn son de campagne.
Kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Barthélémy Dias yëkkati. Barthélémy Dias, defe naa ni li tax mu def lii, man je pense que dama jàpp ni Barth dese na xam boppam, dese na xam li muy peser ci réew mi. Parce que Barth dafa dem Tamba ne day bañ ku tudd Sonko. Bi mu waxee de li mu bañ génn, loolu mooy riir ci ay noppam, fu mu jaar looluy liir ci ay noppam. Moom Barth li muy bañ lañ koy wax. Mu ne moom Barthélémy Dias dafa bëgg a créer Ousmane Sonko ab tur. Mu wax ko, kenn faalewut tur bi, moom rek moo ci nekk di ci ngër-ngëri di wax tur, kenn faalewu ko. Waaye saa yu génnee li mu bañ moom mi ngi koy dégg, mais li mu bëgg amu ko. Li mu bëgg mooy tur bi mu génne ci làmmiñam ne nañ ko pour ñu koy wax Ousmane Sonko, amugu ko. Te li muy bañ fu mu tourné di ko dégg, fu mu tourné di ko gis, ba ca koñ ba mu dëkk muy gis ñu koy takkal banderole Ousmane Sonko. Barth wëlbatiku daldi yëkkati alal ne li may wax kat te kenn nanguwu ko, mais bu ma leen joxee alal, bu ma leen joxee xaalis, di ngeen ko def. Donc man maay ki nga xamante ni kii tey man maay fay ki nga xam ni wax na Ousmane Sonko wax ju ñaaw, def ko def ju ñaaw, kooku man maa koy fay. Mu ne ki ko gën a wax lu ñaaw, parce que loolu la wax ji di firi, kooku mooy P, dina ko jox 500 000, ki ci topp dina am 300 000, ki ci toppaat dina am 200 000. Kan mooy nangu ñu ne la yow yaay pee ci wax wax ju ñaaw ji Ousmane Sonko ci réew mi?
Jàpp naa ni kooku xanaa buggul boppam, parce que Barth li muy def nii dafa jël xale yi pour dugal leen ci danger. Moom am na ay garde corps, am na ay kiom, am na ñu muy fay, am na équipe am, mais xale bi nga xamante ni bii tey yorut, soxla xaalis, moom la bëgg mu wax ci Ousmane Sonko wax ju ñaaw, mu jox ko 500 000, mais géreelu ko sécurité. Xale boobu mën naa wax tey wax ju ñaaw. Barth ne kii mooy ki nga xamante ni kii moom mooy ki ci dàqale, kii mooy ki ci topp, kii mooy ki ci topp. Mais ñooñu tey ak seeni njaboot, est-ce que Barthélemy sóoraale nga ñi ngay jël di leen mettre en danger, ñooñu ak seen njaboot, ndax xaalis boo leen di jox ngir ñu def mbir mu doy waar? Et pourtant Barth dafa ñaawul nervi yi ñëwoon ci méeréem ba mu génne fetal tiire, daf ko ñaawlu. Tey Barth dafa taxaw publiquement. Xam nga dañuy wax ne dañuy jox ay xale xaalis ñuy saaga nit ñi, mais gisaguñu kenn ku ko prouver. Mais Barth moom dafa taxaw publiquement ne lancé na ngir ñu wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw, ki ko gën a wax wax ju ñaaw mu fay ko. Loolu la wax ji di signifier. Boobu ba naka ni man ba jamono ji may wax ak yéen nii, bi may def émission bi nii, déggaguma kenn koo xam ni jéem nga def challenge pour jéem a def li Barth wax. Moo tax may wax xale yi, bu leen xaalis dugal ci yenn yi. Ki leen di wax loolu, la mu leen di jox, bu leen ko joxee ba pare, ndax di ngeen ko jariñoo? Parce que garantie lu leen sécurité, garantie lu leen dara. Daf leen di jox xaalis daal ne kii moo gën a wax wax ju ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko, parce que moom dem na ba ay saagaam safewut, yëg na ni ay saagaam safewut, mu wut ku ko jàppale ci saaga yi. Depuis quelque temps, saa yoo ko laajee ci Ousmane Sonko, day saaga rek, wax ju ñaaw rek lay wax, amul leneen lu muy wax lu dul wax ju ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mais li koy rey mooy le fait que Ousmane Sonko tontuwu ko, loolu da koy rey. Pourtant yaa ngi wax nit ki lu ñaaw, mais amoo satisfaction ci sa bopp, parce que li nga bëgg amoo ko, te doo ko mës a am. Parce que fa nga nekk tey ba tax nga mën a yëkkati 500 000 francs di ko joxe, yëkkati 300 000 francs jox ko ñee, yëkkati 200 000 francs jox ko fële, muy 1 million boo xamante bi jël nga ko pour fay ko ay nit ngir ñu saaga Ousmane Sonko. La tax nga man ko, ki ngay saagalu moo la fa teg. Bu du toon ak ki ngay saagalu tey, foofu nga nekk doo fa ne, moo la teg ci bërëb ba nga ne. Wayal nga ko sax, wan ñépp ne nangu ni seen baay ñëw na, parce que yow yaa wax ne boja boja yi seen baay ñëw na. Booba soxla nga ndimbalam ngir nga jot ci li nga xam ni mooy mairie bi. Tey jii nga jël alal ji nga xamante ni bii moom ngay am ca mairie ba, nga ne da ngay fay ay nit ngir kooku la defal teraanga googu, nañ ko saaga, nañ ko wax wax ju ñaaw, nañ def challenge ci moom, nañ ko def wax ju ñaaw. C'est parce que yow yaa ngi koy wax wax ju ñaaw, faalewu la encore une fois, mais nga ne man comme que man maa ngi koy wax te doyu safu ko, na ma ko ñeneen wax le. Ñeneen ñi la koy wax le nag du ñoo xam ne da nga leen di wax wax leen ko ñu wax ko, déedéet, waaye da nga ne ñu ñuy jënd lañ rek, ay nit lañ yoo xamante ni bi boo leen fayee xaalis, boo ne leen xaalis ak nii ñu kii. Loolu mooy li garaaw ci ancien système. Respecté wuñu sax sénégalais yi, joxuñu leen cër, respecté wuñu leen. Maanaam yaakaar nañ ni buñ la saagaloo nit, buñ la fayee nga def ko. Loolu lañ yaakaar. Yaakaar nañ ni mënuñu laa wax ne la defal lii nga def ko. Maanaam yaakaar nañ ni gëmoo leen, àndoog ñoom, mais buñ la fayee xaalis mën na laa jënd nga def loolu leen, nga def lépp luñ la bëgg a def loo. Loolu mooy li garaaw ci ancien système. Mbokk yi ak xarit yi, Ñi ngi wax ndaw ñi ñu moytu yenn leaderu politique yi, ñenn ñi ne ay leader politique lañ, parce que lii képp ku ko mën a wax nit, je pense que ni ku doy waar nga. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw déglu président de la République ci cas Samba Ndiaye, mu yëkkati ay kàddu wax, ñu déglu ko. Bu ñu dégloo président ba pare, ñu joxe sunu xalaat ak sunu gis-gis ci kàddu yi président yëkkati, ñu teewlu ko soog a ñëw. Je vous en prie.
Mu amaat leneen loo xamante ne dañ ko war a sóoraale ci projet bi nga xamante ne moom la ñuy jaay Sénégalais yi ba ñu jënd ko teg ñu ci kaw réew mi. Mooy dañ ñun ñoo wax ne dañuy def appel à candidature ci poste yi. Commencé na ak la Commission nationale des droits de l'homme. Projet de loi bi ma ñëwee fekk naa ko Assemblée nationale. Dañ ko jëlaat, dugalaat ko, yokk ci buñ koy falaat day am appel à candidature, te ñu ngi ci procédure yi, bientôt ngeen gis lancé nañu ko. Kon boobu ñoo ko ci dugal niñ ko nar a dugalee ci yeneen poste. Waaw, bu ñu ko dugalee, est-ce que dañ koy appel à candidature bi day nekk kese ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun, wala Sénégalais yépp lay nekk ak boor bu ñu mën a bokk? Waaw, bu ñu nekkee ci boor bu ñu mën a bokk, est-ce que dañuy wax ne képp koo xamante ne mës nga wax Bassirou Diomaye Faye lu ñaaw rek mënoo bokk ci appel à candidature bi? Gëwuma loolu. Li ma gëm kon, appel à candidature mën na ubbi jur ay nit waxoon ci ñun lu ñaaw a ñaaw a ñaaw, tegoon ñu sax lu méttee méttee méttee, waaye commission buy analyser dossier yi nangul leen ne ñoo gën a xarañ, ñu jël leen teg leen. Est-ce que bu boobaa dañuy wax ne ñii dañu doon wax lu ñaaw, donte ñoo gañe, nañu leen teg fu ñu nekk? Gëwuma loolu. Li ci tegu nag mooy dama nekk kaso, ñu teg coalition. Coalition bi ci base bi ñëpp xamoon nañ du pour man, pour suñu candidat bu ñu gàllankoor la woon. Bi ñu demee ba mënatul dem, ñu teg ma. Coalition bi doon coalition Diomaye président. Ma ñëw fekk fa ay nit ñu bari, ñu xeex ak ñun, ndax boobu ñu ngi ci opposition, jëlaguñu woon nguur, ànd ak ñun ñu gañeendoo nguur. Mu am ci ñoo xamante ne nag ci période bu ñu ñëwee ànd ak ñun, ndax dañoo bëggoon nekk candidat, ñu gàllankoor leen, ñu ñëw ànd ak ñun, wala dañoo renoncé sax laat ñu leen di gàllankoor ànd ak ñun, wala dañoo dabee feneen ñëw ànd ak ñun. Ñooñu joxe nañ, def nañ ci coono, def nañ ci seen alal, def nañ ci seen temps. Kon ñooñu dañoo ànd ak ñun, xeexandoog ñun ak fuñ ñu mën a dabee ba ñu am nguur. Kon ñooñu kenn mënul wax ne dañoo transhumé. Kon buñ ci falee kenn, ñu andilaat wax joo xamante ne waxoon nañ ko mu ñaaw, te kiñ ko gën a wax sax moom baale na. Dama yaakaar ne bu ñu nekkee du sulli loolu, jafe-jafe yi ma fi fekk ak féewaloo kon du fi mës a dañ. Te kon day nekk pàccum Sénégalais yu am solo, parce que bu ma jëlee seen candidat kese, waxuma ñeneen sax ñoo xamante dem nañu voté feneen, am nañu 1 600 000 voix, te du ñooñ kese ñooy Sénégal. Day nekk pàcc bu important yu Sénégalais yoo xamante ne ci ni ñu waxee nii, pour jël ci xayma rek, Sénégal 2050 daanaka dañu leen di génne ci ñu mën a liggéeyalaat seen réew. Gëwuma loolu. Par contre, ku ne xam na Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, keneen ak keneen ci biir Pastef, ci opposition bi, ku politikul, amul kenn koo xamante ne di nga def lu waroogu yoon yaakaar ne jege pouvoir bu ñu nekk actuellement mën na doon protection pour yow, parce que gëmuñu loolu. Kon ku ñëw, bu dee dafa am loo xamante ne def nga ko, li ñu lay defee bu jotee ñu toppee la ko, dinañ la topp ci ñuy ànd ak ñun ci coalition ak ci ñoo xamante ne sax ci bu ñuy sos parti bi ñu ngi ca woon, ba ci man mii nga xamante ne maay président de la République. Kon que ñu teg ay acte, mu nekk nomination, mu nekk ay décret, mu nekk ay leneen ak leneen, ay nit bañ ci kontaan, loolu lu ma comprendre la, lu ma nangu la, ndax loolu mooy démocratie.
Kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la président de la République yëkkati. Mu nekk ay kàddu yoo xam ni kàddu yu am solo la, parce que démb jàkkaarloo président ak Sénégalais yi dafa am solo, parce que daawuñu woon faral di gis Lu mel nii amee nii. Ci cas Samba Ndiaye, le président daa dee yëkkati ay kàddu. Président nag bi muy yëkkati ay kàddu, wax na wax joo xam ni dafa wane ni ki njaboote ñépp moo doon wax. Képp ku jàpp ni nag président danga bokk ak moom féete ba li muy wax daf cee war a feeñ féete googu, am nga déception ci wax ji, parce que président nekkalu fi ki ko votel bàyyi ki ko voteelut, parce que loolu bu ko defee day dellu ci li ñu doon bañ. Président dafa njaboote Sénégal yépp, muy ki ko voteel ak ki ko voteelut, ñoom ñépp la war a yemale, parce que loolu mooy la mu waat bañ ko tegee ci bopp réew mi. Kenn tegu ko ngir mu am par parloo ci Masamba ak Mademba. Loolu na ko bépp sénégalais xam que ni taxawaayam taxawaayu njiital réew mi la. Ku doon xaar njiitu réew mu wax, am nga satisfaction ci wax ji. Waaye ku doon xaar président parti wax wala parti bii moo la fal wax, am nga déception ci wax ji, parce que kii ñëw di wax dafay wax en tant que njiitu réew muy wax. Ñu koy féliciter ci taxawaay bi nga xamante ni bi moom la amee, parce que loolu lu raar la nit comporté woo façon comportement ba. Nangul na nag képp koo xam ni àndoo ci ay waxam, parce que loolu mooy démocratie. Wax ji du Alxuraan, du loo xam ni ñépp dañ cee war a ànd far force. Yàlla sax ñépp ànduñoo moom gëm ko ci lim ñu woo. Kon unanimité amul fenn, fenn la amut. Loolu mbir la moo xam ne mbir mu am solo la. Mais ginnaaw bi président waxee lii ba pare, dafa am ay ñenn nit ñuy manipuler, bëgg a mel ni dañu bëgg a wax nit ñi ne président ak le premier ministre bokkatuñu nu ñuy xalaatee, parce que premier ministre dafa def communiqué, président ñëw waxee nii. Premier ministre bi muy def communiqué di wax, waxut ak sénégalais yi, daf doon wax ak ñi ànd ak moom, mais pas sénégalais yi. Maanaam dafa wax ñi nga xamante ni bii ñoom la àndal ne leen mer ngeen lii ak lii, waaye danañ xool nuñ ko defee. Maanaam loolu mooy li nga xam ni moom la premier ministre wax. Mais premier ministre ay ñoñam lay dal. Loolu mooy li am solo ci yëf yi. Léegi nag kon képp koo xam ni da nga jàpp ni pratique yi fi woon moo continuer di nekk, da ngay nax sa bopp, parce que rupture lañu woote, la woon day woon ni. Parce que tey jii président Macky Sall ñu bari ñi ko mere, dañu ko mere c'est parce que lu waa APR wax loolu la wax, lu ñu waxut waxu ko. Tey jii nag président bu ñëwee doxalee contraire que ki nga xam ni moom la ñuy wax, président ancien président Macky Sall. Kon yow da ngaa war a gis, yow mi voté ji woon le président Diomaye, da nga war a gis ni la taxoon nga jóg voté ji, président wàccul yoon woowu. Loolu nag mbir mu am solo la. Fàttaliwaat na ko, nee na ak ku mën a dugg ci nguur gi, moo xam nga nekkoon ak ñoom wala nga jege yoon wala nga ñëw wiiri ci beneen bunt, ak loo leen jege-jege, bu yoon dalee ci sa kaw, yoon day dal ci sa kaw.
Ak ku mën a doon, tàmbalee ko ci moom di président de la République, teg ci le premier ministre, ku mën a doon. Lii lañ doon woote. Man de wax dëgg fa Yàlla, lii laa ànd, ànduma ci leneen du dut lii. Te président démb bu fekkonte ni bi wax na waxu partisan, féete ak ay ñoñom, fàtte ñenn ñi nga xamante ni bi kii, bu boobaa danaa ne ah, man mii est-ce que juumuma? Parce que démb biñ ma ci laajee, wax naa ni patriotes yi war nañu am esprit de dépassement. Wax naa ko, ñu bari ànduñu ak man, ñu bari bokkuñu ak man gis-gis, mais dama leen koy nangul parce que àddina noonu la. Parce que man dama jàpp ni am na loo xamante ni bii tey waruñu ko mën a ñëw di wax naan noono yëf yi nii rek la war a tëddee, te nga ne da nga fee war a nekk pendant 50 ans. Pendant 50 ans léegi képp ku la mosoon a contre warta dugg ci nguur gi. Loolu mënul ne, c'est pas possible, c'est pas possible. Parce que mën nañu dem bu fekkee ne pendant 50 ans bañ ne doomu diw dugg na, ñu ne diw moom mooy kan, ñu ne mooy kii moo doon wax lii, ñu ne yow sa baay fi daan wax lii, moo doon def lii, yow kon waratoo dugg. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii mën na ne. Donc loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo. Te président da leen a fàtte lu am solo. Premier ministre dafa taxaw ne moom luñ ko def ci jëmmam moom boppam jéggale na, jéggale na. Ñi mere waa ji ñëpp leen lañ ko mere, c'est parce que da doon saaga Ousmane Sonko, da ko doon wax wax ju ñaaw. Waaye léegi ki ñu doon saaga moom nee na man baale naa. Léegi yow mi nga xamante ni bii tey da nga bëgg Ousmane Sonko, d'accord, neexul, neexul li waa ji di wax vidéo mi neexul, mais Ousmane Sonko am na esprit de dépassement. Moom nee na lu ko waaye def ngir bopp jëmmi boppam baale na, waaye luñ def réew mi moom munu koo jéggale. Te loolu mooy li nit ñi ànd ak moom, loolu la. Donc président taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw, taxawaay bu am solo la. Donc ñi ngi koy félicité waat encore une fois, di ko wax ne ko ndey ji Seex njaxanaay lay tëddee, ni nga waxee noonu la, noonu la. Parce que sénégalais bu ne gis na boppam ci wax ji, yëg na ni démb ki doon wax démb mooy président de la République bu Sénégal, moo yilif ñépp, amul ku ko voteel ak ku ko voteelul. Te posture boobu mooy bi nga wane. Mbokk yi, dafa am ñoo xamante ni bi dañu yëkkati ay kàddu wax ni Abbas Fall wax na, wax ni Guy Marius Sagna wax na, wax ni Waly Diouf Bodiang wax na, wax ni même premier ministre bind na, wax na. Ñu ne loolu jaaduwul. Pastef, c'est pas comme les partis yeneen. Lu tax vidéo bi ñuy déglu Ousmane Sonko di ko def yàgg na. Vidéo bi ñu déglu ko te ñëw wax leen lu tax Pastef di doxee nii. Je vous en prie. Mbokk yi, dafa am benn vidéo boo xam ni moom laa bëggoon a teg ni, mais dafa am ay son yoo xamante ni bi am na ci yoo xamante ni bi moo tax pour ma teg ko problème la, mënuma ko teg. Mais li Ousmane Sonko wax dama ciy jaaraat wax ko, parce que émission la boo xam ne bi Ndeye Fatou Ndiaye moo ko invité woon, booba ma nga ca Walfadjri. Mu ne askan warta voteel ab njiit fal ko rek dal di dem toog na leen ne damaa yor sama carte, damay toog di xaar. Mu ne askan warta doxalee noonu. Mu ne aw askan bu ñu falee nit dañu war a ne copp di ko xool ndax la mu waxoon ma nga ca wala nekku ca. Bu ca nekkul, même askan woowu jóg jubbanti ko. Lii mooy kàddu yi Ousmane Sonko wax. Ma waxaat ko nii laa ko nii la ko waxee, nii laa ko waxate. Kon bu ñu toogee ñu ni Abass Fall wax na ginnaaw bu ñu falee Samba Ndiaye, ñu ni Guy Marius Sagna wax na, ñu ni Waly Diouf Bodiang wax na, ñu ni patriote yu bari Génn nañ wane seen mer. C'est normal pour ku nekk parti Pastef jóg wane sa bopp mer, parce que lii mooy li nga xam ni moom la leen premier ministre Ousmane Sonko lii la leen waxoon. Kon mer googu faw ñu wane ko. Am na ñu bari nag nee nañ waruñu ko wax ci kaw, dañ ko war a def ci suuf. Sénégal moom lu bari dañ naan bu mu jëm kaw, mais nañ ko régler ci suuf. Mais li ci kaw boo ko réglé wut ci kaw, réglé ko ci suuf, ëllëg keneen dana ko defaat feneen, nga ne waat naa ko réglé waat ci suuf, ëllëg keneen defaat ko feneen, nga ne naa ko réglé waat ci suuf. Parce que ñay def du ñu yëg ni mbir mi réglé nañ ko. Loolu nag dafa am exemple bu am solo boo xamante ni dañu ko dund. Man dama ko gis, Alaaji Sidy Lamine Niass, yal na Yàlla dolli ay leeram, mu dund ko. Sidy Lamine, Idrissa Seck dafa génn wax Makka Bàkka, expliquer affaire yi, def cuum coow li jóg. Sidy Lamine war a jóg pour tontu ji ko. Idrissa Seck yëg ni Sidy Lamine mi ngi koy bëgg a tontu. Idrissa Seck yëkkati téléphone am pour woo Sidy Lamine pour régler mbir mi ci suuf. Sidy Lamine lànk, jëlu ko téléphone, daal dee dem def émission tontu ki nga xamante ni kii mooy Idrissa Seck. Xamle ci biir émission bi ne mi ngi ma doon woo pour ñu régler ko ci suuf, mais mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg, wax ju jóg kaw la, ci kaw lañ koy régler. Gis nga bu ñu ñoom Guy Marius Sagna jaaroon ci suuf, ñoom premier ministre Ousmane Sonko jaar ci suuf, ñu régler ko ci suuf, am na ñeneen ñoo xam ni duñu xam. Mais gis nga li ñëpp wax ci kaw ba ay voix autorisées, ku ci mel ni Guy, ku ci mel ni Abass Fall, ku ci mel ni Waly Diouf, ñoom ñëpp ñu wax boole ko patriote yépp yi nga xamante ni bi wax nañ. Loolu day permettre, gis nga càmbar, maanaam loolu moo lay wan ne la askan wi ñi ngi jàkkaarloog état bi te xefuñu rafuñu, ñi ngi ne xujj jàkkaarloog ñoom di xool lan lañuy def ak fan lañ war a jëmale yëf yi. Askan waa ngi xool loolu, te loolu mooy li nga xamante ni moom la président premier ministre Ousmane Sonko waxoon ci ni aw askan war a bàyyee xel yëf yi. Li ci doy waar nag mooy askan wi xam kañ la war a wax ak buñ ko déggee nu mu war a comporté woo, parce que aw askan bu fekkee ne da nga génn ba wax ñu dégg la, nga yëg ni dégg nañ la, da ngay noppi. Mais gis naa ñoo xam ni bi président waxee ba pare ña ngi koy tafaat naan na kii dem nii ak na kii def nii ak na kii def ne di expliquer waat. Loolu nag mooy ñàkk a xam, parce que boo waxee bañ dégg la mooy sa message jàll na. Wax nga ba premier ministre wax, wax nga ba président wax, te bu président waxee nga mën a dégg, mën a xam, war ngaa dégg lees waxut, nga war a xam ni nag sa message jàll na. Parce que président la nga bëgg mu def yow, loolu munul ne, munul taxaw fi mu taxaw rek ne la way militants yi ànduñu ci Samba Ndiaye, dàq naa Samba Ndiaye. Loolu nga bëgg noonu, loolu munul ne. Loolu bés bu ñu yoggee foofu réew mi toj, loolu musiba la. Loolu kenn du doxalee noonu am réew. Ni président waxee, wax na, ñëpp yëg nañ ci mbir mi ne ah kii kat président bi ñëpp la. Premier ministre wax na ak militant yi, militant yi bi premier ministre waxee nag, képp kuy militant yëg ni yëg na sa naqar, dangaa war a noppi nag am satisfaction. Mais sur toutefois que ni nga continuer nag di wax, dafa mel ni bëggatoo yow leneen, waaye dafa am leneen loo bëgg. Parce que ku ne nag ak période bi ngay génn, parce que defe naa ni satisfaction war na am.
Moytu leen bu baax a baax ñu bari ñu nekk ci commentaire yi di commentaire. Am na ñu bari ñoo xamante ni bii dañ leen a infiltré naan je suis patriote, waaw man lii duma ci ànd, duma ci kii. Wallahi duñu patriote. Il faut faire très attention ci ñi nga xam ne, parce que dañ jëm ci ay élection, fépp lañ leen di infiltré. Waaw, lii nga xam ni moom la président wax, lii duma ci ànd, lii bët kii, waaw man xoolal arrêté naa sax, dootuma voté. Wóor na Yàlla, c'est pour te décourager yow mi nga xamante ni bii yaay le vrai patriote, pour mu xam ni ñi ngi jëm ci ay échéances yu am solo, ñu profito infiltrer leen, dugg ci seen biir, orienté leen, jaxase seeni xel. Il faut ngeen nekk nit te xam ni projet ngeen yor boo xamante ni bi xeex ngeen ba mu yegg si fii, kenn gañeegu ko, dawaguñu sax xaaj bi, jël nga nguur gi, même nga jël assemblée sax ba tey pareegoo. Pour changer un système, il faut du temps et puis tamit intelligence bu mat sëkk. Nit ñi dañoo war a yeewu, muus, xam. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo. Di sant encore une fois sénégalais yi, di gërëm taxawaay bi nga xamante ni bi moom la njiitu réew mi taxaw, premier ministre taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw, mu nekk taxawaay bu am solo. Di sant sénégalais yépp, di wax patriote yépp ñu delloo si waat seen xel te xam ni période bi ñu nekk ni période la pour dalde booloo te dara bañ leen a divertir, dara bañ leen a orienté. Période nekk benn la, jublu ci échéance yi nga xamante ni bi ñooy législative yi. Benn fraction de seconde rek mën nga ñàkk sa lépp. Donc il faut que ngeen xam li ngeen xeex ba yegsi fi ngeen yegsi, bañ a topp ay caaxaan ba leneen di am. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Moytu leen ñiy infiltrer commentaire yi di tappale, moytu leen bu baax a baax a baax a baax. Ñu ci bari temps yi di xam nañ seen yi ngeen di suivre, fa la ñuy ñëw di suivre les mêmes chaînes, parce que tey jii gis nga chaînes yu bari yéeg na, moo lay wan ne la nombre bi nga xamante ni bi ñoo leen daan seetaan, am na ñeneen ñu dugg si ñoo xamante ni bii daawuñ leen seetaan. Ñooñu nag ña ngay commentaire. Lan la ñuy commentaire? Am na ñu bari dañuy defee ne dañ naan wëy temps yi nombre de personnes bi ñuy seetaan lii day wane ni affaire baa ngi gën a dox. Non, dafa am ñoo xamante ni dañu ñëw pour mission la ñu ñëw, mission la ñu ñëw. Bu ngeen suivre di ngeen gis ni am na chaîne yoo xamante ni nombre bi leen doon seetaan ëpp na ko fopp léegi, mais dafa am ñoo xam ni mission lañ ñëw, dañu ñëw pour infiltrer li nga xamante ni bi mooy commentaire yi, pour orienter public bi nga xamante ni moo fa nekk, parce que dañ naan chaîne bu nekk public ba fa nekk public bii la. Xool leen façon commentaire yi nga xam ni commencé na di fa am. Il faut faire très attention te xam ni li des bariwul, waaye bu kenn gëmm bët, na ñëpp ne xujj xool, xam fa ñu jëm, mottili yéene ji. Président gouverner, am sañ-sañu li mu bëgg a def yépp mu def ko, ba bu ëllëgee bu ñu tolluwaatee ci échéance yi du am lenn lu muy lay lu dul lam ñu waxoon a ngi nii. Sénégal naat jëm ca kanam. Mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di joxante dig daje incha allahu rabbi yi beneen samedi ci kàttanu borom bi. Jërë ngeen jëf.